Diop Boy Gueule Tapée rek fi mën a taxaw. Politicien mënu fi taxaw parce que mënu fi taxaw, parce que fii la ñu bokk. Bu ñu dindee li ñu fiy jox, dara dootul des si ñun. Donc Moustapha Diop Boy Gueule Tapée rek moo fi taxaw. Tey bi may ñëw, grand boubou laa bëggoon sol, parce que du ma tàmm sol grand boubou. Sama jabar moo ko tere, ne ma non, dafa tàng. Loolu dama lay firndeel ni rek tey feet la, te dama woo waa jàkk ji sax ne leen nañ ko feetu, ñu ne ma noo, xaaral ba ñuy def li ñuy def yëpp, parce que boobu ba léegi ñu commencé ba léegi ñu ngi ci. Donc lii feet la si ñun. Tey dafa mel ni tabaski ci man. Donc ñi ngi gërëm di sant di njukkeel ñi nekk ci liggéey bi yëpp ba mu toll fii. Yàlla na Yàlla def jàmm ba ñu egg ak jàmm. Waaw, ñun mosquée bi pareegul. Fii ñu jullee nii daanaka un tiers u mosquée bi la. Am na yeneen deux parties yi ñi ngi côté bële. Mais li am solo mooy ñi si jotoon a jàpp, luñ ci mën ci yokk nañ ko ci yokk. Ñi nga xamante ni gis nañ ni que ñi ñu jox seen xaalis naxuñu ñu tamit, teñ mën ci jàpp, nañ ci jàpp. Ñun ku jàpp ñi ngi jàpp, ku jàppul ñi ngi jàpp, ku mën na jàpp, ku mënul sax na jàpp, ndax ñi mënul te mënuñu yëkkati xaalis te mën a def ñaan, ñaanal ñi yore jumaa ji, ñaan leen, ñaanal leen ñu am wér, am gudd fan te sottal si jàmm sax. Ñoo ñëpp ñi ngi participer, nañ ñaan ñëpp participer. Jumaa ji mooy jumaawu gox bi yëpp, du gumaawu jël Gueule Tapée rek, mais gumaawu gox bi yëpp, fii ba ville, jégle ko fii ba Fann Résidence. Jumaa ji seen jumaa la, na si ñëpp jàpp ndax mu sotti ak jàmm, ndax ñun ñëpp xéewal la si. Waaw, xam nga bu ñu nekkee si dëkk boo xamante ne dañ ne 95 % yi ay jullit lañ, mooy que war nañu bàyyi xel bu baax si seen culture, si seen religion. Donte la ñeneen ñi nga xamante ne ñooy beneen pàcc bi, chrétiens yi, war nañ leen bàyyi xel. Mais li jëm si jumaa yi, je pense que bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu taxaw ca, nañ ci def taxawaay bu gën a yaatu taxawaay bi am nii, parce que jumaa yi ay espace la yoo xamante ni ay espace culturel la, ay espace d'apprentissage la, ay espace yu nit ñi war a jàngee, gën a jege seen borom, gën a xam seen diine, gën a xam seen culture la. Donc ñun si suñu gis-gis, jumaa wala jàkka warul nekk espace boo xamante dañuy ñëw rek julli dem. Tey boo demee dans les pays les plus développés, jàkk yi dañ fay def sport, dañ fay jàng, dañ fay def lu bëree bëree bëri. Espace bu toll nii, jàpp nañ ni war nañu yokk polyvalence am ba mu mën a andi leneen si gox bi, parce que jumaa yeex jàkk yi dañuy jël espace yu bëri si biir gox bi ñu siy julli. Naam, am na importance, mais di ci xamal nit ñi seen diine, di leen tette si yoonu Yàlla tamit lu am importance la, te du julli kese mooy andi loolu. Jërëjëf.